أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte lool ci jataayoowaat ak yéen. Yàlla dogal at yi yëpp itam ñu di ko def ak ñaari jumtukaay yu am solo yi nga xam ne jumtukaay Sëñ Tuubaa lañ, muy Alxadimiya ak Bichri TV. Ñuy ñaan Yàlla gën leen a dëgëral ci daraja Sëñ Tuubaa ba fa ñu bëgg a àgg lépp nu àgg fa. Ndax kat képp kuy seetlu gis nga ne ñoom seen liggéey bépp ci Sëñ Tuubaa la jëm ak luy dimbali yoonam wi. Ginnaaw loolu nag, laaj bi nga ma laaj sëñ Maam Cerno, muy borom Daaru Muxti ni mu nekkee royteef ci mbooleem murid yi ak mbooleem jullit ñi, loolu mënees na ci tontu ci lu gàtt. Mooy borom Daaru Muxti léppam royukaay la. Mënees na ko roy ci wàllu xam-xam, ndax xam ngeen ne ku fonkoon xam-xam la, ku ko doon fàggu itam la. Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki ko jàngal li ëpp ci njàngam, waaye teewul ci ndigalu sëriñ bi dafa dem ci yeneeni boroomi xam-xam, sàkku ci ñoom borom xam-xam, sàkku ci ñoom xam-xam. Dem na ci misaal ci alqaadi ma Jaxate Kala, am lu mu fa sàkku ci xam-xam. Dem na ci misaal ki ñuy wax alqaadi Mor Birama Jaxate, te faqih bu dëkkoon fële ca Njaxate ca wetu Louga, moom it dem na fa sàkku fa ci dara ci xam-xam. Kon yitte jooju yi nga xam ne moom la amoon ci sàkku xam-xam, manes na ko cee roy. Ñaareel bi itam, bi mu sàkkoo xam-xam it, diirub dundam gépp da ko doon jàngale xam-xam ak di ko tasaare njàngalem Sëriñ Tuubaa. Loolu ba tey royukaay la boo xam ne kenn ku ne mën na koo royee ci moom. Mooy bi mu wutee xam-xam ba am ko, dafa sax ci di ko jàngale ba ni mu tëlee jàngale. Cheikh Abdul Xuddus mu baax mi daana wax ne ci mu jëm boobu ñu ngi fii ci Daarul Muxti, yaakaar naa Sëñ Abdullahi moom borom Tuubaa, Sëñ Abdullahi sëriñ bu mag bi da ko fee yabal ngir mu jàng si fi. Ba mu ñëwee nee na ci la borom Daarul Muxti fekkoon na mu bàyyi am njàngale, waaye dafa tàmbaliwaat di jàngalewaat. Ba Cheikh Abdul Xuddus daa wax ne ci lañ mose njàngaleem borom Daarul Muxti ñoom. Loolu day wane ne kon ba ci mujjam mi ngi jàngale. Waaye am na loo xam ni kenn ku ne mën na ko ci royee ci moom, mooy njàngale bi mu demee ba tëlee ko itam, dafa wut ay daara ak ay jàngalekat yoo xam ne da leen a samp ñuy jàngale, mu yoral leen seen lépp. Loolu ba tey kenn ku ne mën na ko royee ci noonu. Soo mënta jàngale, war ngaa mën a dimbale ñiy jàngale, ñi yor daara wala ñuy jàngale xam-xam. Moom bi mu demee ba tële ko, dafa wut ay daara samp leen, lu xaw a jege 10 daara loo xam ne lépp moo leen yor, yoral leen lay fa seen lépp, jàngalekat yi ak ñay jàng, ñuy jàng xam-xam ak di ko sàkku. Loolu ba tey mas na ko jàng ci moom. Bokk na ci itam beneen mbir moo xam ne it mas na ko jàng ci moom, mooy ñi mu jàngal, buñ seetee ñi ci ëpp, ba mu leen jàngalee ba noppi da leen a sampal kër, mooy wutal leen ay soxna. Loolu sëñ Moussa Ka lim na ci ñu bare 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 ci ñoo xam ne da leen a jàngal ba noppi nag sampal leen kër. Loolu ba tey bind la boo xam ni mas na ko royee ci moom. Ba tey itam bu dee ci wàllu jaamu Yàlla itam mas na cee roy ci moom lu bare bare bare, ndax ko amoon yitte la ak pësteef. Mas naa royee ci moom ni mu fonke woon masan laab. Xam nga laab moo jiitu ci lépp, laab bu matut ya ca des du mat. Te amoon na yitte farlu ci masalan jàpp. Fi ne mësta tiim ci dundam, ñaari yoon la ko mës a def, te bu ci ne bi mu amee ndox fayaat na ñaari julli yooyee, daa jàppaat julli ñaari julli yooyee. Xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari yoon la mës a tiim ci dundam. Loolu it moom it borom Darou Mouhty ñaari yoon la mës a tiim, Te bu ci ne bi amee ndox fayaat na ko. Loolu ba tey mas na ko jàng ci moom yitte jooju, ndax dëkk bii nu ne ndox yomb fi woon booba. Nit tëdd na fii ci dëkk bi di jàmbatu mar, di wax dama mar, dama mar ba faatu sedd guy ngir ñàkkum ndox. Ci jamono jooju moom mësta nangu ku dugg ci jàkka ji te jàppaloo. Am na ku ñuy wax Mor Anta Sill, ab taalibe ma sëñ ba sant ñak nettali na ko, masoon naa am ay góom ak tawat joo xam ne moo ko tee mën a jàpp, mu daa tiim. Waaye borom Daaru Muxti ba mu ko laajee mu wax ne tawat jeeg nangam ak nangam, ba dana ko loolu pexem seytaan rek la, del jàpp. Mu tàmbali di jàpp, ginnaaw ba ne suut lañ ca teg tawat ja wér. Kon loolu yitte ji mu amoon ci amal ak laab, loolu mas na ko jàng ci moom. Julli itam nim yitte jim ko doon defee mas na ko jàng ci moom. Diirub muy nekk ci dëkk bi ak fu mas a ne mooy jiite jàkk ji, dawut imam, moom mooy jiital boppam. Te buy jiite itam wax nañ ne mësee fu ko gàgganti, mësula jamaj, maanaam di jaawaleeka ak yooyu mësu koo dal ci julli. Ku rafetoon alxuraan la itam. Mas na ko roy itam ci fonk njàngum alxuraan. Xam nga alxuraan, Sëñ Tuubaa doo wax ne diini kitaabul Mustafa la xayru, kitaabu ka diini wa huwa xilli wa mu'nisi. Wax na itam qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati, maanaam alquran jàng ko mooy koomu Sëñ Tuubaa mi gën a mag. Gis naa lettre boo xam ne Sëñ Tuubaa kooku bindal wax ko ne ko jox naa la ndigalul jàng alxuraan. Ñoom luñ daa def dañ ci daa am ndigal. Li indi jafe-jafe yi nga gis yëpp mooy yu bare bari yu ñuy jëf yoo xam ne du tegu ci kaw ndigal. Ndigal dafa bari lu muy jariñ kañ ko digal. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal iznu shartun fi qabuli shani. Borom daal mot nag amoon na ndigal Sëñ Tuubaa bis set mu jàngal alxuraan, waaye bis set fi ne sulusul Quraan la daa jàng, mooy 20 isib la daa jàng bis bu ne. Te loolu kaamil ba bokkut ak kaamil bi muy naafila. Naafila itam alxuraan la ko daa defee, te kaamilu boppam loo xam ne bokkut ak lee. Am na sax ñu wax ne ñetti kaamil la amoon yoo xam ni benn bokk ci sa morom, mooy sulus bi muy jàng, 20 isib bi muy jàng, ak kaamil bi muy naafila, ak beneen boo xam ne da ko daa tooga ci jataay bi di jàng rek muy dem. Loolu mas na ko roye ci moom. Mas na roye ci moom mooy jëmm joo xam ne itam mësula mooy yàlla. Cheikh Ibrahima Diop Machar yi moo wax ne fatan lam yaasi amrallahi yawman, jëmm la joo xam ne mësula mooy ndigalul yàlla. Loolu ba tey kenn ku ne mën na ko roye ci moom. Wax nañ ne lii bu masaa dégg ñu wax ne diw dey dana def nangam sàngam ci lu yoo xam ne yàlla da ko aaye, waaye da koy laqutoo rek. Danaa wax ne yooyu de ku koy laqutoo doo feeñ fii, doo feeñ fa la ñu jëm. Moo tax mësuta nongu yooyu noonu. Dëkk bii nu ne muy Daarul Muxti génn na fi aw nit yi def ñoo xam dañuy def lu yàlla aaye, mu boole leen ak sëñ Mor Jëbu bañ génn dëkk ba ñu mu dàq leen ngir lañ doon def lu yàlla da ko aaye. Kon loolu mas na ko roye ci moom. Ba tey it mas naa roye ci moom bañ a naagu, bañ a naagu. Kenn ku ne ci nun ñi léegi ak jamono ji yu bari mooy teel a naagu, gaaw a jàpp ne sottal nga. Loolu mas na ko roye ci moom, ndax gis nañ ba ci mu jëm am na wéradi ko dal. Sëñ Mahmoudan dégg ko mu wax ñetti bayit yoo xam ne da ko wax digganteem ak boromam, di ci déyaale ak boromam. Bayit yi maa ngi ko jëlee sëñ Mamor moom sëñ Mahmoudan Koso, mu ne ma sëñ Mahmoudan la ko jëlee. Mais sëñ Mahmoudan la ko dégg boobu borom dara moo tax ci wéradi la ne, muy wax naan aya rahmaanu ya allahu aya man jalla naxshaahu fa kun awni ala daa in bara jismi wa adnaahu. Yow rahmaan, yow allah mi nga xam ne yow rek laa ragal, maa ngi ñaan nga defal ma ndimbal ci jàngoro ji nga xam ne mi ngi yett sama yaram yi, maanaam ngiru metti bu ëpp. Daal ci teg ne ilahi laa tuaaxidna bi dambin qad janaynaahu, bàkkaar yi nuy def nii bul nu ko jàppe yow sunu borom tabaaraka wa taala. Ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu, sas njaam laa su bari njàqare, maa ngi sàkku nga yërëm ma te jéggal ma samay bàkkaar. Kathiran yashtaki xuuban ilayka asma shikaayaahu, yàgg naa laa jàmbat bàkkaar yi, waaye maa ngi sàkku nga jéggal ma tey bàkkaar yépp te ba ñu topp dara. Lima qad xusta min fadlin gadan yuhdika da'waahu, loolu la jeexale. Waaye borom Daaru Muxti bi muy wax li fekk na Sëñ Tuubaa bind ko leetar ne ko yow gërëm naa la ngërëm loo xam ne mer du ci topp, te yàlla ci boppam moo la gërëmal boppam.
Te taxul mu naagu. Te jëmm joo xam ne rek mësta mooy Yàlla, donte xamutoon Sëñ Tuubaa sax, man nga ko ragal, maanaam jàppal wala nga yaakaaral ko dara luy ne du taseeg dara lu muy naqari, waaye ñàkk a naagu moo taxoon muy def loolu. Ba tey itam bokk na ci li mën a jàngee moom ci moom foofu mooy mas naa toog fii ci bërëbam bii, dégg mag ñu nekk ci wetam di waxtaan. Sëñ ba sant ñu nett na ko ci téere mi tudd Asayxu Ibrahima fi ayaamil xaalida. Kooka nett li ne am benn mag mu ne ah sëriñ daal moom sëñ bi yow bul lijjanti lam lay digal, lu mu la wax rek defal, lu mu la digal rek daal def. Nee na borom Daaru Muxti ba mu ko déggee da leen a jàjji, maanaam mu mer ba ñëpp xam ko ci kanam gi. Mooy leen du noonu de, sëriñ bu la digalee da nga koy natt ci àndaari sariya, su fekkee ni dëppoo nañ, dëppoo na ak sariya nga jëf, su dëppoowut nag nga jëfandikoo la Yàlla waxoon ne laa taa la su la yonente bi waxoon ne laa taa'ata lil maxluqi fi ma'siyatil xaaliq. Waaw, loolu nit koo xam ne yitteem mooy nit ñi topp ko, du waxe noonu, du waxe noonu ak taalibeem, du wax yu mel noonu. Mooy yitteem du woon nit ñi topp ci ginnaaw. Ñi àndoon ak moom moo tax dawa leen jay, dëgg rek la daa waxante ak ñoom. Kon loolu lépp mënees na ko royee ci moom. Bokk na ci liñ mën a royee ci moom mooy nit la ku gëm Yàlla, te itam dara dund ak cant. Xam nga ñun suñu yoon wi damay wax lu bare bari ne ay masharib yu bari la. Xam nga tasawuf kenn du mën a wax ay mazahib, waaye ay masharib lañ ci wax. Am na ñuy wax tariqu shukr, am na ñuy wax tariqu da nga am al jihaad, jihaad nafs wala ijtihaad ak yu demee noonu. Tariqu shukr mooy tariqa bi nga xam ne ci la Abul Hasan Saadali jaar. Tariqu bi ci des mooy wàllu jihaad, boobu la Cheikh Imam al Ghazali lañ koy askan. Tariqu shukr yooyu nag Sëñ Tuubaa daa boole masaarib yooyu yëpp boo seetloo, waaye yooyu yëpp da nga koy gis ci dundu borom Daaru Muxti. Masalan sukru mooy lépp rek da ci gis ne xéewalu Yàlla la, lépp lu ñëw da jàpp ne xéewal la. Faatu dee nun ñi nga xam ne moom lañ gën a ragal noonu, nga xam ne yow bu nit dee fi ne léegi ci suñu jëmm ji, bu njëkk mag ñi bu nit ku mas a faatu dañ lay bàyyi ci kër gi nga dëkk, fanaan la fi ba ëllëg ñu doog la denc. Léegi nag nun suñu dëkk bi bokk ku faatu moom ca margu ba lañ la yóbbu, kenn du la bëgg a tee jege. Seen yitte mooy gaaw la dugal ci suuf si, te dañ koy tiit di ko ragal. Kenn ku ne sa yitte ji gën a kawe, boo demee bërëb bañ gën a nangoo ñaan, la ngay gën a ñaan mooy gudd fan, yal naa fi yàgg. Borom Daaru Muxti nag dee ak yooyu yëpp xéewal la ko jàppe woon. Moom fi ne buñ commencé wax diw faatu na, alhamdulilah la ci teg, sant Yàlla. Buñ ko nee diw gane na àdduna wala nangam xew na, alhamdulilah la ci teg, sant Yàlla. Léppam da ci sant Yàlla. Ku mënoon a fàggu itam danaa ci ñëw léegi, waaye li muy fàggu itam ci alal fi ne buñ commencé defal ba mu xewlu ci lam ci xewlu, day waxaat ne alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mushtahin laa yajidu wa kam min waajidin laa yashtahi. Mais maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma def mu bëgg a xewlu ba pare am lu ma xewloo. Ndax baraa na ñoo xam ne bëgg nañoo xewlu waaye amuñu lu ñu xewloo. Am na ñoo xam ni am na lu ñu xewloo waaye mënuñu koo xewloo, amuñu da nga am shahwa ci xewlu. Loolu day wane ne moom gis na ne xewal yëpp da ko delluwaat ci Yàlla. Loolu yi ba tey ci ak murit la bokk, te ñun ci sama classe gi ñu bare bari loolu fàtte nañ ko. Nekkoon koo xam ne itam royuwaay la ci wàllu liggéey, ku fonkoon liggéey la. Fi mu ne ay toolam fi ne fii nu dëkk muy Daarul Muxti ak 40 kilomètres yi nga xam ne ci la Daarul Muxti ne, lépp ay toolam la woon. Moo fi nekk dogal fii ak njabootam, ñu daa ko bay lépp nag daanaka, ndax foo fi taxaw rek am na ko ko moom te daana ko bay. Sëñ Paate Jeng da wax ne 40 kilomètres yu wér la Cerno tooloo, maa ko wër, maanaam ay toolam 40 kilomètres la. Fi mu ne nii ku mën a tooloo benn kilomètre rek yomb te gis, waaye nga mën a tooloo 40 kilomètres nga di ko bay yaag sa njaboot lépp, loolu ak njàmbaar la ak fonk liggéey la itam. Te itam yëmutoon rek ci fàggu. Xam nga liggéey dafa bokk ci mbir mi. Sëñ Tuubaa ci moo ko digal, moo wax ne wajtahidu fi talabil xalaali, farata la. Sëñ Tuubaa moo wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli, maanaam farata la ci bépp jullit, bépp murit nga am métier moo xam ni da nga cay fàggu lu lew di ko dundee. Mooy tax loo jaamu Yàlla Yàlla nong ko, moo tax loo ñaan Yàlla nong ko. Moo tax moom ci loolu la nekkoon, yëmutoon ci di bay rek. Fi ne tey mënoon nañ ab sàmmkat la, Ndax fi ne lim yoroon ci ak jur néewaa na nga gis fi ne ni ku ko mën a dajale, te xeeti jur yépp la amee woon. Fi mu ne dafa yoroon ay xar, waaye yemutoon ci loolu, dafa yoroon ba tey ay nag. Noonu la amee woon ay fas yu bare bare bare, noonu la amee woon ay mbaam, ay baa sax da ko amoon. Ginaar fi ne wax biir la am ku naa ma amoon na ci dongo yi ñoo xam ne seen liggéey mooy for neeni ginaar yi ngir bariwaay. Noonu la yoroon ay xëti yi bariwaay gi àggoon na ci saaku pepp lañ leen daa xonte, te ki koy xont bu ko daggee nii yanu ko nii di dem, bu dëppaatee fa mu tàmbaloon de du fekk dara ngir bariwaay xëti yi dañuy lekk lépp. Ay baay itam noonu la ko amee woon, noonu la ko amee woon. Nga xam ne xeeti jur gépp la amee woon. Waaye loolu lépp da ko defoon ngir fàggu sëriñ bi, ngir fàggu sëriñ bi ak maanaam fu sëñ bi soxlaa rek. Wax na ne dañ daa yóbbu ci kër sëñ ba sax, danaa wax ne dafa bëgg ñi koy liggéey leen daa digal ñu yorum njàpp, ñu taqoo kom njàpp, ndax day wax ne la jëm ci sëñ Tuubaa ña koy liggéey dañ ko war def ci sell te akok sell akok laab. Waaw, ba tax na ci loolu la nekkoon. Loolu moo tax ñu gis tabam googi, ñu gis ñaari Cheikh Abdul Xudoos Mbakke mu baax mi daal wax ne ñaari leetar mas na ko dikkal yoo xam ne ci moom rek lañ ko mas a gis, ndax dootu amati. Li tax dootu amati mooy ña ko doon yónnee doo amatuñ. Mooy benn bi mooy Sëñ Tuubaa bind ko leetar wax ko ne ko njaboot gi kër gi daa aajib dund, nga lijjë nga indi fi dund. Xam nga leetar boobu dootu amati moom. Ñaareel ba mooy sëriñ colonialiste yi fi nekkoon bind ko leetar di sàkko ci moom mu lebal leenub dund ngir ñu jox ko prisonnier ca Louga ak it ñii mu dëkkaloon. Am na beneen boo xam ne tubaab bi dañu sàkku ci moom mu dimbali ñi mu dendal, ndax booba ak ñàkk ma fa mooy ginnaaw guerre mondiale bi mu jaam muy 14-18 yaakaar na. Kon ñaari leetar yooyu du dootu yombati. Cheikh Abdou Khoudoss daana ko wax. Am na moo tax naari gànnaar yi boo gisee seen way yi wax nañ ci lu bare bare. Am na naar boo xam ne day wax ne acheikhu Ibrahimu laa yatawaara an dayfihi abadan wala yatamaara mutafarridun bi saxaa'ihi wa dakaa'ihi wa ulumihi wa uraahu laysa yubaara. Wax nañ ci ak tabam lu bari, ndax dañ fi daa ñëw mu leen di dimbali. Am na ci naar boo xam ne bi nga xamee denc na ko wax ne fa dafanu xayra jawaadin mu'ti bi daarihil fayxaa i daaril mu'ti, maanaam suul nañ jëmm joo xam ni ab tab la woon boo xam ni kenn mësta gis tab bu mel noonu ci këram gi nga xam ne laa xabba wakkaaful xamaami ardan tawaabiha haadal humaamul arda. Loola ca teg. Mu nekkoon koo xam ne itam taalibe yi nga xam ne ñoo doon liggéey loolu it dafa am nu mu leen doon tërbiya. Mooy sëñ Paate Sàll ci Cheikh Ibrahima fi ayaamil xaalida, sëñ Bassirou Anta Niang da koo laaj nan ngeen doon nekkee ci daara ji. Mu ne ko nun de niñ daa def mooy buñ masaa ñëw ci timis gi dañuy nekk di jàng xasida ak di sikkar ba guddi gi sori, ñu nopp lu tuuti balaa njëla ñu jóg dem ca tool ya. Waaye bis bi borom Darou Mouhty dañu daa wax ne fu julli jote na ngeen bàyyi li ngeen def lépp dem julli ji, te bu leen julli te jàpp leen. Noonu la leen daa wax. Bis bu setit na ngeen jàng alxuraan. Da leen daa wax itam ni maanaam bu koor gi jotee ku mën a boole liggéey bi ak koor gi nga boole ko moo gën, ku ko mënul nag na nga bàyyi liggéey bi te woor. Loolu leen daa wax. Noonu la leen daa tarbiya. Yooyu yëpp ay bind la yoo xam ne kenn ku ne mën na koo jànge ci moom. Kon loolu ci gàttal mën nañ ne mooy li si mën a jànge ci moom. Am na yeneen i bind itam yoo xam ni ay maanaam bind yoo xam ne société bépp ñoo ko mën a jànge ci moom. Fii ci Darou Mouhty daana am genn guddi goo xam ne danaa dajale lu mat 10 waxambaane yu amul soxna, mu wutandooloo leen benn ay soxna ci genn guddi, la ca war a dem lépp mu def ko. Loolu bind bu rëy la boo xam ni nun suñ daayira yi gis naa ne war nañ ci mën a liggéey. Dëkk yi ne jafe-jafe bi gën a rëy léegi nga xam ne problème social la, nga xam ne société bépp a koy jàmbat, mooy problème soxna. Ñu bari dañuy bëgg soxna duñ ko mën a am. Daayira yi nag waroon na ci am ñoo xam ne loolu la ñuy teewoo masalan, maanaam ñi nga xam ne bëgg nañ soxna wala ñu toll war koo am te amuñu kàttan gi, ñu taxaw ci wutal leen ko ak la ca war a dem lépp.
Loolu borom daal moo daana ko def fii ci dëkkam bi, mooy genn guddi mu fas ci 10 sëy yoo xam ne la ca war a dem lépp moo koy def ak seeni borom. Am na leneen loo xam ne daana ko def lu am solo, mooy au lieu que mu may la dugub, dañuy wax may la jën, na jàngale nu ñu nappe moo ko gën. Ba ma saa ñëw la muy lam lay wut, da lay wutalub tool, maanaam au lieu que mu kii da lay wutal métier. Li sëñ Paate Jeng wax ne ku mas a ñëw ak foo jóge mu dal di lay wutal tool bu jege, naa la dëkkal fii bayu la. Ku mas a ñëw ak foo jógee mu dal di lay nangoo jege, daal lay wutal tool bu jege, naa la dëkkal fii bayu la. Maanaam foo mas a jógee rek boo ñëwee dana la wutal tool. Am na mbokkam moo xam ne wax ni mas na ko siyaar si fii, ba mu ñëwee di sàkku ci moom ndimbal, borom dal moo téye ko fi, fekk boo jamono jeexaat la, te moom bu masaa di liggéey fi ne day dem ca tool ya, dawul bàyyi ñuy liggéey rek nekk ca tool ya, moom ci moom day ànd ak ñoom dem ca tool ya. Sëñ booy bi mu fi nekkee diir boobu ñuy jeexaat, borom dal mu day génn, wax ne bu masaa génn ci dem ci tool itam la taalibe yi def da cee ànd ak ñoom. Bu dee bay itam dara wut gopp yu ëpp ñiy bay lañ soxla teg fi, ku ñëw bu la rusoo da lay wax ne jëlal ci gopp yi nga dem ci tool bi, bu la rusee nag moom ci moom mooy jël gopp bi tàmbalee kii nga ne ko ah sëñ bi loolu ñu moom duñ ko seetaan, mu bàyyee la gopp bi nga nekk ci. Sëñ bii nag bi mu ñëwee nag di sàkku ci moom ndimbal, borom daal mos da ko fee téye, fekk ba ñuy jeexaat, góor gi jeexaat, sëñ bi wax leen lu mu fi jeexaat, borom daal moo wax lu mu fi jeexaat nañ ko ber. Yàlla dogal ba nga xamee ne dem na ba yeewiku, su borom daal moo jox ko alal ju bare bare joo xam ni góor ga dajaa sant lool, kilifa la, waaye borom daal mu ne ko sant gi de jëru ko, ndax yow li nga fi doon jeexaat rek moo nekk noonu, dañ la ko wecc ko noonu la. Loolu mooy kooku jàngal na ko bindum ne yow am nga métier, man nga ndax jeexaat masalan di jaay loolu métier la, bañ a xeeb mel ne métier. Kon loolu mën nañ ne mas na ko jàngate ci dund, royukaay la. Bëgg ab sëriñam itam muy Sëriñ Tuubaa, loolu itam mas na ko jàng ci moom. Gis naa Sëriñ Tuubaa fu mu bind ab lettre boo xam ne ko bind mi ngi fi, wax ko ci ne ayyuhal masbuuxu bi xubbina, ma yow bëgg ma bu doon ab paaka dañ la cee rendi, maanaam masbuuxu bi xubbina. Loolu itam mas na ko roye ci moom, bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa di bëgg koo xam ni da ko jaral ak dundam, jaral ko léppam. Bi nga xamee ne sëriñ bi bàyyi na ko fi dem ci géej gi, xam ngeen ni booba jamono yu méttee métte la. Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma daana wax ne sëñ Xalil mi ngi ko bind ci téereem bi mu tuddee góor yàlla gi, wax ne Cheikh Saliou wax na ko ne ko borom Darou Mouhty am na at moomee cim sàq la fanaan ak njabootu sëñ bi, am na at moo xam ne cim sàq la fanaan ak njabootu sëñ bi ngir tumuranke fuñ dëkk. Yooyu ci jamono yu doy waar la. Biñ demee ba àgg fa la ñuy wax ca wetu guy ngora, am benn peste bu ñëw dugg ci njaboot gi, am lu mat juróom-ñett ci ñi ñu àndaloon faatu, am soxna Faati Bintu mi mu bokkal moom it jël ci wéradi gi, ak ñu bare bari ñii di faatu ñi, waaye dégguñu ko mu wax dara. Waaye bi nga xamee ne njabootu Sëñ Tuubaa gi tàmbali na jël ci wéradi gi, ci lañ ko gis nag mu tàmbali nag di jaaxle, ndax boobu Cheikh Mouhamad ya daal di ci la jël ba ci la noppaloo. Xam nga Cheikh Mouhamad Lamine Bara mii ca la Cheikh Mouhamad Lamine Bara, xam nga ca la moom it daal di da caa jël wax ne mooy wéradi gi ko topp ci làmmiñ wi. Waaye sëñ Moussa dafa wax ne keroog la Ceerno masa jooy ci dunya, mooy moom dawul, xamuñ kon ay jooy ak yow, doon ku dëgër, ku amu fit la, dara du yóbbu aw fitam. Loolu la sëñ Paate Jeng mu wax, dara du tax mu ras bëtam, wéetaay du wàññi ak ngëmam. Da wax ne mësula rët, loolu la sëñ Moussa wax, mësula rët, mësula tiit, du jaaxle. Man day mel ne koo xam ne du jaaxle. Waaye keroog bi nga xamee ne njabootu sëñ Tuubaa gi ñu ngi tàmbali wéra di ci dugg, ci lañ ko gis mu ay ronkoñam tuuru, mu ñaan suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan nga jël ma man sama bopp, jël sama njaboot gi ma jot am, jël sama waajur wu jigéen wi, te bàyyi fi njabootu sëñ Tuubaa gi. Yàlla rus ko ca njaboot gi, foofee la wéra di yam. Loolu bëgg sëñ Tuubaa rek moo gu wér moo nekkoon ci moom. Waaye nag bëgg itam gis naa ne was na ko jàng ci moom. Monsieur Fouta dégg mu wax lu ëpp loo xam ne ñëpp dañuy dara seen lamiñ. Fi ne man damay wax ne sax li ko sëñ Tuubaa seereel ni ko ayyuhal masbuuxu bi xubbinaa, bu ko waxutoon yow doo mën a xam ba xam ak bëgg am na ci moom wala déet, ndax gisu fu mu ko feeñale ci du ci jëf du ci wax. Moo tax bëgg ci xol lay ne, Ci xol lay boof. Nit ki li muy dund itam, yeneen ñeneen ñi seen yoon ne ko ci yow, sa diggante la ak ka ngay jëflanteel. Waaw, kookee nag moom yëgoon na ko te yëgoon na ne foofu la toll ci moom, ba taxoon na mu seereel ko baat bu rëy boobu nga xam ne ayyuhal masbuuxu bi xubbina alladi laa yusbaxu bihi illa said. Loolu la Sëñ Tuubaa wax, mooy man ñu rendi la ci bëgg ma, loolu ku na ku texe rek moo koy am. Loolu la ko wax foofu. Moo tax sëñ Moussa Ka dafa wax ñaari bayit yoo xam ne ci marsiyam bi wax ne boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësula tàggoog Bàmba fi laade, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amut yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Ceerno Faati faj ko. Bayit yu am solo mooy boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësula tàggoog Bàmba fi laada, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko. Loolu moo dig bëgg ak bëgg, loolu rek la, loolu mu ne su ko weesu. Te lu mu am jox ko, lu mu xam wax ko, lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko. Loolu mooy jeex ci ak bëgg, sa alal jëpp ak sa sell ak sa lépp nga def ko ci maanaam liggéeyal ko. Yàlla Yàlla taas ci barkeem. Kookee la ñuy fàttaliku fii tey. Bis bi ci la gisewaat ak Sëriñ Tuubaa ginnaaw 7 at yoo xam ne dañ ko teqali ko, sëñ bi nekk fële ca Gabon, moom mu nekk ci réew mi. Lu bari dox fi, te xam ngeen ne xëy na si waykatu arab yi dañoo wax ne laa yaarifu shawqa illa man yukaabiduhu wala sababata illa man yuaaniha. Maanaam cofeel ak bëgg dëgg dëgg gu tar ngay xaar ki nga bëgg te ak seegul. Loola ki ko xam, ki xam mettit woowu ak coono boobu mooy ki ci mas a jaar wala ki nga xam ne ngelaw li ëpp na ko. Waaye ko xamul loolu doo mën a xam coonab xaar ak coonab néggandiku. Cofeel gu toll noonu nga xam ne moo dox diggante Sëñ Tuubaa ak borom Darou Mouhty, ba sëñ bi wax ne misaal ko ci zabxu, maanaam rendi ci ak cofeel. Loolee lam doon xaar, xam ngeen ne lu xaaraay bu yàgg la. Mooy li waykat bi wax ne wa astanshiqul arwaaxa min naxwi ardikum laalli araakum aw ara man yaraakum. Maanaam lu jug rek da nga yaakaar ne loolu mooy ñëw, nga di ko xaar, di ko neggandiku, di ko xeeñtu, di ko xeeñtu ngir di ko xaar neggandiku. Bis boobee nag nga xam ne ci lañ gisewaat, wax na ni keroog dañoo yendu bëccëg ci ca suba ga, tëju ñoom ñaar fatu ba bañ julli gee ba noppi. Bu tisbaar jotee dañoo génn julli ànd ak mbooloo mi, takkusaan noonu, timis noonu, lu ci ne dañuy fatuwaat ba ginnaaw gee. Mbégte moomee nag Cheikh Mouhamadul Fadil mu baax ma moo waxoon ne nañ koy, ndax xam nga waa Darou Mouhty bis bi borom Darou Mouhty ji génne àdduna lañ daa màggal, waaye sëñ Fallu moo ko delloosi ci bis bi. Bis bi itam di bis bu rëy, muy bisub nisfu Saxbaan. Maa ngi xababal, waaye ñu ngi ñaan Yàlla tas nu ci barkeem te defal nu ci tawfeex yi mbooleem li ni fi sàkku lépp nu amee ko noonu ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Te xam ne màggal moom ak jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag daa aaje yéene, ginnaaw yéene ji itam daa aaje sellal ko, te itam def ci yitte. Loolu mooy tax nga am ci li nga ci war a am. Ñaan Yàlla defal na ci tawfeex ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.